ألف صل وسلم على الباء ونقطته وشكلته، صلاة تؤلف لنا بها يا واحد يا أحد القلوب، وتفتح لنا أبواب المغلقة بسر الألف والباء والنقطة والإكرام. المدد المدد يا رسول الله، الشفاعة الشفاعة يا رسول الله، العناية العناية يا رسول الله، الكفاية الكفاية يا رسول الله، الولاية الولاية يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد ولد آدم ولا فقر، وعلى آله الطيبين وصحابته الهداة الميامين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Mbokki jullit ñi yépp fu ngeen mën a nekk, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp seen YouTube Wasilatu Saada, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di fas yéene ñëw ak yéen ci xadis yi fukkeel ak ñetteel, muy xadis boo xam ne bu gàtt la ci ay baat waaye bu yaatu la ci ay maana. An Abi Hamzata Anasin Ibnu Malik radiyallahu anhu qaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama an annabii sallallahu alayhi wa sallama qaala: laa yuminu ahadakum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Rawahu albuxaariyu wa Muslim. Xadis bi Abi Hamzata muy Anas Ibnu Malik, nga xam ne bëkk néeg la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ko ay ak jagle gu màgg, ndax bi mu amee 10 at ci la ko waajuram indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbal ko ko. Waaye ba mu ko ko jébbalee itam, yonent daf ko ñaanal Yàlla ne: yow Yàlla, Yàlla nga bëril alalam, Yàlla nga bëril alalam, Yàlla nga bëril ay njabootam, te Yàlla nga ko may, dégg nga, àjjana, te itam ak fan wu gudd lool. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu wax nañ ne mooy ki nga xam ne moo mujj a génn àddina ci saxaaba yi, waaye itam bokkoon na ci ñooñ Badar, solo ci yonent bi 2000 xadis ak 286 xadis. Loolu yépp mu soloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abi Hamzata nag mooy ki nga xam ne mooy Anas di doomu Malik radiyallahu anhu. Liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wax nañ ne yonent bi waxut ko lima faalta kaza, lima lam tafaal kaza, lu tax defoo lii, lu tax nga def lii. Ñu ne yonent waxut ko ko. Waaye loolu yépp da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mën a jàngale, waaye ki mooy ki mën a yar, waaye mooy ki mën a defar. Ani nabi sallallahu alayhi wa sallama, jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na moom yonent ne: laa yuminu, déet di gëm, ahadukum, kenn ci yéen, gëm gu mot, xataa yuhibba, bata mu sopp, bata mu bëgg, li axiihi, ñeel mbokkam jullitam, maa la nga xam ne yuhibbu, sopp na ko, li nafsihi, ñeel boppam. Gàtt-gàtt xadis bi muy kenn ci ñun suñ gëm Yàlla du mot lu dul ne liñ bëggal suñ bopp moom lañ bëggal suñuy mbokk. Nit ku nekk gëm Yàllaam dafay yokk, dafay wàññeeku. Ay borom xam-xam yi uti nañ ci, ñii ne nañ day yokk, ñii ne nañ du yokk, waaye liñ ñi gën a bari indi mooy gëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññeeku. Waaye nag yonent wax na ne ci wàllu gëm Yàlla, ne na jullit bi waxtu wuy njaaloo nekkut jullit, jullit bi waxtu wuy sàcc nekkut jullit, jullit bi jamono buy naan sàngara nekkut jullit, maanaam ak gëm Yàlla motut, dégg nga. Te itam wax na moom yonent ne gëñ naa ne gëmut, gëñ naa ne gëmut. Ñu ne ko kan moo gëmut? Mu ne koo xam ne ay dëkkandooram, dégg nga, muccuñ ci ay bon bonam, kooku gëm Yàlla motut. Waaye nag xadis bi nag Lim ñuy jàngal mooy li nga xam ne moom la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon, dégg nga, muy gënalante ci seen biir. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee na ci moom Alquran wax ne ci xaqi saxaaba yi: wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Saxaaba yi dañ daan gënalante ci seen biir, donte sax ak lor dafay nekk ci ñoom. Ci biir loolu nag, jullit bu fekkee jullit nga, li la war mooy li nga bëggal sa bopp ci lu mbaax, yokkute ci xam-xam, yokkute ci wërsëg, yokkute ci fan wu gudd, loolu yépp na nga ko bëggal sa mbokk. Waaye lépp loo bañal sa bopp itam ci safaan ba, na nga ko bañal sa mbokkam jullit. Moo tax dañuy wax ne min xusni islaamil mar'i, dañuy wax ne laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen gëm Yàllaam du mot, xataa yuhibba, bata mu sopp, bata mu bëgg, li axiihil mu'min wala li axiihil muslim, ñeel mbokkam jullitam. Dégg nga, laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen duggam, xataa yuhibba, bata mu sopp, li axiihi, ñeel mbokkam jullitam, maa la nga xam ne yuhibbu, sopp na ko, bëgg na ko, dégg nga, li nafsihi, ñeel boppam. Xadis boobu bii nag, Buxaari moo ko solo ak Muslim. Nga xam ne xadis la boo xam ne ñun ñëpp war nañ koo fàttaliku ngir wane ñu naka lañ war a bëggante ki suñ biir, naka lañ war a jëflante ki suñ biir, naka lañ war a dimbalante. Ndax loolu dëgg-dëgg, dégg nga, jamono soxla na ko. Wax nañ ne am na benn riwaaya boo xam ne Abu Hurayra indi na ko, nee na: ahibba li naasi maa tuhibbu li nafsika takun musliman. Bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp, boo ko defee rek nga nekk ku jébbalu ñeel Yàlla tabaraka wa taala. Kon nga déggee ci ba tey ne nit ki war na góorgóorlu lépp lu mu bëggal boppam mu bëggal ko doomu aadama yi. Waaye beneen riwaaya ñëw na mu ne an tuhibba li naasi maa tuhibbu li nafsik, bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp, wa takrah lahum, nga sibal leen, maa takrah li nafsika, lépp loo bañ ci sa bopp rek nga bañal ko nit ñi, wa an taqula xayran, wa te ngay wax lu baax, aw tasmut, wala nga noppi. Loolu yépp ñu ngi koy wax. Dañ ne bu fekkee bëggal nga nit ñi loolu lu baax, dana la waral nga am xéewal goo xam ne xéewal gu yaatu la. Kon loolu mooy xadisu tay bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla maa ñu dégg gu ànd ak topp, Yàlla maa ñu tawfiq ak taysir ci suñu zahir ak suñu baatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.